Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Yeah, what's up sama gars yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax te di leen ziar. Sama gars yi, Olof Ndiaye day wax ne luy naan ak yuur bu agsee ci doq faxas ko jot na. Te dañuy dégg Seydina Ousmane muy wax ne xale yi nee naan dañoo bëgg ñu def fi 50 ans. Ma ne leen bu ngeen bëggee ñu def fi 50 ans, Pastef mooy nekk opposition bi nga xam ne mooy jàmmaarloo ak Pastef, maanaam ñuy waxante dëgg, di fàttalente, waaye di alerter ci mbir yi nga xam ne buñ ko jëlee mën nañu indil ay gàllankoor ëllëg. Kon monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, ñu ngi lay alerte te di la fàttali te la bàyyiloo xel ci décision bi nga xam ne yaa ngi koy bëgg a jël ngir digitaliser li nga xam ne mooy état civil bi. Naam, lu baax la, mais est-ce que heure bii lañ ko war a def?
Sama vidéo bi nag, monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, yow yaa ko moom, parce que dama gis ni da nga entamé benn mbir ba yaa ngi ciy sori, parce que nee nga daanaka li ci ëpp def nañ ko, muy digitalisation de l'état civil. Monsieur le ministre, est-ce que gisoo ni charrette du jiitu fas? Te ñun lii ñuy nekk di ko def muy système bi ñu war a xeex, je pense que marathon la war a doon, nekkul rek coûte que coûte dañu war a def résultat. Parce que je pense que bala ñuy digitaliser li nga xamante ni mooy état civil, dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko fay fekk. Chaque jour que jëfee nit ñi ñu ngi baagante ci tribunal yi comme yii, ngir lan? Di defaat ay jugement par rapport ak xëy na seen numéro registre boo xam dañ ko jaay. Monsieur le ministre, lan moo tax jiit njëkkewuñu li nga xamante ni moo gën a am solo, mooy def lan? Audit. Def benn audit approfondi par rapport à l'état civil du Sénégal, pour que ñu xam ñan ak ñan, ban mafia moo nekk ci ginnaaw këyit yi nga xamante ni sénégalais yi ñoo ko moom, ñu jël ko di ko jaay ay étrangers. Et je pense que il fallait que ñu xam kan ak kan moo ci laale, kan moo ci taqee, kan moo ci def lu mu ci wët a def. Mu nekk un rapport boo xamante ni daañu ko liggéey liggéey bu mucc ayib, teg ko ci taabal ji, sénégalais yi gisal ko seen bopp, ñu xam mafia bi, ñu mën leen a mën a démasquer, daaneel leen. Suñ ci noppee, ñu soog a nag digitaliser. Parce que bu fekkee réforme day am, je pense que réforme ñi muy jariñ mooy li ci kanam, mais audit ñan lay dimbali mooy li féete ginnaaw, li nga fi fekk te yow liggéeyoo ko, ñeneen liggéey ko, loolu la ñuy auditer. Li nga xës weesu, loolu la ñuy auditer. Li ñu liggéey ba pare, loolu la ñuy auditer. Booy réformer, da ngay réformer li nekk ci kanam. Waa léegi soo digitaliser ba pare, waa léegi étranger bi nga xamante ni tey ji dañ ko joxoon numéro registre jàmbur, nga boole ko ci digitalisation bi, léegi kooku lan ngay lijjantee mbiram après? Xam nga loolu maanaam dafa mel ni rek nga ñëw fekk foo xamante ni fii dañ ko war a nettoyer ba pare soog fay lal tapis rouge, mais da nga ñëw fekk noonu ni mu tilimee noonu rek ak tous les mbalit yeeg yëpp, nga ñëw rek jël lal fi tapis rouge. Et je pense que yàgg-yàgg mbalit bi day génnaat, te amul benn système bu nit mun a teg ci àdduna boo xam ne c'est 100% fiable. Kon dafa am lu war a jiitu, mooy auditer l'état civil, ndax wax dëgg Yàlla li ñu la dénk yàkkamtiwuñ ci. Am na nag naam ay ministères yoo xam ni kut ku kut dañ leen a war a laaj résultat, waaye yow li ñu la dénk dafa nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni depuis des années, depuis très longtemps, sénégalais yi ñu ngi koy jooytu di ko dund. Kon dañ ci war a def benn audit bu approfondi, xam kan ak kan moo ci taqee, kan moo ci laale, lépp ñu def ko un rapport, teg ko sur la place publique, sénégalais yi xam. Bu ko defee nag, suñu paree ñu régler problème boobu ba moo jeex, ñu soog a nag teg li nga xamante ni mooy la digitalisation de l'état civil. Ñu bàyyi ci xel.